Nee na wala am na yéene jàppale xale bi. Je parle sous le contrôle de Fadam Tout.
Dëgg la.
Fadam mu nga fa woon. Man maa nga fa woon. Man maa ko wax affaire Ameth Ndiaye, mu ne ma effectivement daf ma fekkoon ma voyage. Ba maa ngi woo sax ku ci mel ni kii Baawo Umar Baawo borom fas yi, mais Yàlla def na mënuma ko jot, mais incha Allahu danañ ko dimbali. Mais gis naa, dégg naa ci rek benn amalgame bi Modou Lo ne dañ koy préparer. Ñu ci bëri dañ jàpp ni Modou Lo dafa ni li xale bi def daf ko préparer.
Ah,
Modou Lo n'a pas dit ça. Dafa ni incha Allahu dinañ ko préparer bu dimbali xale bi. Parce que dama gis sous certains commentaires ci aspect boobu la ñu waxee. Ñeen ñaan ko waaw dimbali xale bi, loo ci xale bi dafa am lu muy préparer pour coup la nangam nangam. C'était pas ça. Modou Lo dafa xam moom ni muy waxee dafa xaw a gaaw. Donc noonu la demee. Beneen bi ci des, maa ngi suivre l'évolution de l'affaire.
Waaw, polémique bi bëri na.
Ñoom ki naan Saliou fal boobu nekk ci TikTok bi, jigéen la, la diva Saliou. Ay ku ci mel ne ñoom Soxna Aïda Saliou, ñooñu ñëpp def nañ ci ay jéego pour ñu dimbali xale bi. Ba Yàlla def ñu def ketu 1 million 550 nangam mille ak benn terrain.
500.
Bëf ca la coow li commencé. Mais man ñaar ñi ma ci gënoon intéressé laa ci dégg ñu wax ci wax bu rafet.
Mooy ñan?
Muy sëriñu daara xale bi ak papay xale bi ko jur. Sëriñ daara bi dafa ni xale bi yaayu daaraam bi du ñu gën a gore.
Dëgg la.
Ndax moo ko yor ci këram, moo dundal, moo yor, moo nangam, moo nangam ak nangam. Ne sekk lii xale bi jot am, su ngeen amee dara lu ngeen ciy def, yóbbu leen ko ba ci loxol ndeyam jooju, ngeen teg ko ci loxoom.
Macha Allah.
Baayu xale bi tamit aussi dégg naa ko, baayu Ameth Ndiaye. Mu ne sekk lépp lu ngeen def te Ameth Ndiaye bàyyi wuñ ko ak soxna si, tooñ nañ ma, man maa ko jur.
Ndeysaan, gore na.
Ndeyam dafa génn àddina, soxna si moo ko jël, doomoo ko yor ko. Li mu jot a am lépp, man awma lu ma ci décider. Maire boobu tamit aussi nekk maire bu dal.
Ndeysaan.
Soxna su baax, soxna su tedd, soxna su am orma, soxna su am yar.
Dëgg la.
Xëj na li koy metti tey metti sénégalais yi mooy le fait que ñu bëgg a arracher xale bi ci ay loxom. Soxna si li xale bi am lépp liñ ko jot a dee gisu ko, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Mais affection bi mu am ci xale bi te si te puis ma jigéen neexul ci xol nag, mooy daf koy gisee ci angle yu bari te bugg ko woon gisee noonu. Lan mooy 1 million 500 nangam?
Wallaay, un million 500.
Lan mooy terrain?
Wallaay.
Xale bi di xale bu tuuti, dañu xam lan la ko Yàlla réserver ci dund. Donc nañu ko bàyyi ak soxna si nga xam ni maanaam bu ñu heurté xale bi. Par xale bi, j'ai vu benn image, benn photo, mais booy bi mu ngi jox mère bi benn regard boo xam ni su fekkee mën nga décrypter l'image, da ngay xam ne xale bi mu ngi xool soxna si ak xol comme yaay.
Ndeysaan. Moom la xam. Moom la xam. Comme yaay. Cofeel la. Ndeysaan.
Donc nañuy tenir compte ci aspect yooyu. Ma jigéen Sénégalais léegi moo doy waar.
Oh, sëñ bi.
Xale bu leen rawante mbaam ay gor dajaloo, ñii 50 000, ñii 30 000, ñii 20 000. Mais nag bu ñu xalaat dara de, chèque mi ma xam, chèque naa lañu ko bu yaakaaree du demee noonu. Man xam naa Seck, xam naa personnalité am, xam naa fulaam, xam naa faydaam. Terrain boobu lu leer mooy tax mbokk xale bi jot ci ak xaalis boobu, man maa la ko wax. Parce que du ci sonn moom ba yegg si ba fii, benn bande organisée soi-disant famille Ameth Ndiaye toog ca gannaaw récupérer xaalis bi, lekk ci ay ginaar, njoñ lu ci jaay terrain xale bi. Non, Seck ne se laissera pas faire. Donc nañu bàyyi xale bi ak soxna si, moom la xam. Xale bi day jàng te ni ma gisee sëriñam boobu, borom xam-xam la, nitu Yàlla, nit ku baax la. Donc loolu rek laa ci amoon comme commentaire. Di nuyu Fallou bu Jordan, suñu Gambien boobu xamante woon dëgg Yàlla di def ci TikTok bi comme li may wax, ndax nee naa buur kuy vulgariser image am.
Je te dois un merci.
Dëgg la.
Donc Fallou, thank you very much, my brother.
Fallou, merci beaucoup frère.
Waaw, xol yi sedd na daal.
Xol sedd na. Alors du kaaw Ahmed Ndiaye bi am na loo ci bëgg a sànni?
Waaw, non, xanaa di wax ni Sénégalais yi dafa am lu ñuy xaw a manqué chaque jour, dama koy wax. Mooy des fois mën nañu gëm Yàlla, mais dañ koy dese wóolu.
Dëgg la, parce que lii, est-ce que jaroon na aussi problème am entre sa vraie famille ak la famille d'accueil aussi?
Wallaay jaru ko. Wallaay jaru ko. Dafa am benn anecdote, man ak buur ñuy romb à péage bi, def accident.
Ah.
Benn accident moo am, du ñun ñoo def, astafurlah, dañu romb benn accident.
Subhanallah.
Mais maas gis nga fi ñu yegg si ba taxaw fa, boo ko séenee si wetam dafa am benn nit bu nu rey sànni ko fa.
Subhanallah.
Kon dalay leer ni bu accident boobu amul woon, kooku duñ ko remarqué.
Du feeñ xëy na.
Kooku du feeñ effectivement.
Gis nga mbiru sunu borom.
Wallaay.
Ahmed Ndiaye moo jël ndaare,
Wallaay.
moo jël pee, moo jël ndaare, moo jël pee.
Nel moo jël daara ci zaahir, jël pee ci baatin, xaw ma sax nan lañ ko mën a wax.
Billaay walaay, noonu la demee de.
Noonu la, waaw.
Non, moo jël ndaare, moo jël pee. Pour walla ni coowal boobu am ci sax jaru ko woon. Xëy na nag sunu borom moo
Moo ko bëggee noonu.
Sénégalais yi bëgg xaalis.
non, waaw, Sénégal moom mbirum xaalis ci lu mu am rek maa ngi koy wax.
Te xale bu meloon leen wala mu def leneen, maire bi lañ koy bàyyil.
Non si wallaay
Ah mais oui, boobu ba léegi est-ce que seetaan nañ ko sax?
Déedéet, xale bi su defoon leneen wala mu mel neneen, maire bi lañ koy bàyyil, kenn du ci dugg.
Waaw.
dëgg la. Tey bu bonoon mer bi la ñuy wax, waaye gis nga ku tekki bëri ndey.
Waaw.
Fi mu ne nii ñëpp bëgg nañ ko doomoo ndax coow li mu am. Ñëpp bëgg nañ ko doomoo ndax 1 500 000 bi ñu dégg ak terrain bi. Ñëpp bëgg nañu bokk ak Ahmed Ndiaye tey ndax tur bi mu am. Waaye en tout cas ak lu mën a am, nañ dellusiwaat te xam ni Ahmed Ndiaye mii ñuy dégg nii fii ak un mois kenn doot ko dégg. Xam nga lu tax?
Tax.
Mooy Sénégal mooy doxalee noonu showbiz bi, noonu laa ko mën a tuddee.
Dëgg la.
Mooy ci un mois ngay siiw xewi ci un mois ak lu mënti am. Liñ ko dajaleel nañ ko jox as tuut, jox ko ak waajuram boobu bu jigéen boobu mu nekkal. Yaayam Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.
Amiin.
Papam dégg nga li mu wax moom it, muy kilifa, te kilifa defe naa ni noonu ngay doxee. Wane na ni 1 million ak 500 000 ak 2 millions foqul bëtam, terrain foqul bëtam.
Fëqul bëtam.
Dégg nga ustaas bi moom it boroom xam-xam noonu lay mel. Moo tax it ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di wax ni nag sénégalais yi nañu bàyyi lu jóg ñu bëgg cee dugg te duñu xam nu mu demee.
Macha Allah.
Nit ki lépp looy wax dégg-dégg dafa war a leer,
Dëgg la.
dégg-dégg dafa war a xóot, gis-gis dafa war a leer. Lépp loo xamante ne nit ñi ñi ngi ko siy wax di ko jëmale ci diggante Ahmed Ndiaye ak mère beeg ak famille am ak yooyu, walaay na doon lu wóor wala na doon lu leer.
Dëgg la de.
Loo ak lu si mënti am daal, xale bi ñu ngi koy ñaanal jàmm, tawfeex ak taysir.
Nañ ko protéger.
Ba pare Yàlla daf ñu wanaat suñu bopp ci Ahmed Ndiaye, ci jël ndaare bi mel ni moo jël pee.
Ci naka? Jël pe, wallaay dëgg la waaye.
Toujours rek daf ñuy wan ni nit ki ci li nga nekk na nga nekk ci rek te gëm ko waaye te wóolu ko. Mooy li ma lay wax rek, ñun mun nañoo gëm Yàlla mais wóolu bi day des.
Dëgg la.
Mooy dañuy ñaan Yàlla jàpp ni ndeysaan li ñu ñaan Yàlla yegsiwul, te wallaay azim yegsi na.
Dëgg la.
Maas xool nga yeewu, xool say cër dara manqué wul,
Ndeysaan.
xool nga yeewu nekk si jàmm, feebaroo, defoo dara, xëy ndekki. Am na koo xamante ni bi mu xëyee lañ ko suuli, am na koo xamante ni bi mu xëyee lañ ko yóbbu hôpital.
Ndeysaan.
Suñu borom noonu la ay mbiram doxee. Moo tax heure bu ñu woo yeewoo dañu war di wax alhamdulilah.
Dëgg la.
Moo lay wan ni affaire Ahmed Ndiaye mi wallaay mbiru Yàlla dëgg la.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Dëgg la. Amiin, yal na ko Yàlla sàmm. Aywa sëñ Buur, ñu ñëw ci coowal Covid bi nag.
Oui.
Sëñ Buur, da ngaa tubaabe de sa wii bi yaa ngi koy jël.
Oui, non mais
Sëñ Buur, yow da ngaa tubaabe fan yii de.
non, xam nga man je suis comme ça, man ma jigéen, man mon élégance rayonne de partout hein.
Laay lay la laa duma ko laal.
Ouais, je ne sais pas, bokkuma ak géwél yooyu di laal xaalis Covid.
Waaw. Ah sëñ Buur, man waxuma lool de.
Ah non non non,
Sëñ Buur, yan géwél nga fa gis ñu laal ko fond Covid?
coow li daal bari na trop.
Sëñ Buur.
Man mii tudd nañ ma ci, tudd nañ ci Fadam Tour.
Kan yow?
Waaw,
Eh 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 eh.
mais damay leeral.
Ah.
Man buur, Covid bi lu dul Johnson Johnson boobu ñuy pikiire aw ma ko ci, moom lañ ma dóor fii HLM Patte d'Oie.
Mooy bu saf bi.
Waaw, bu saf bi.
Te ba ñoo ko piqué dama doon miir.
Dégg naa boobu ngay dafa violent.
Dégg nañ ci le président Gris Bordeaux, dégg nañ ci ay nom. Mais li may wax, il s'agit d'une affaire de justice. Lépp lu ci waay di wax na ko xam. Barki dem biñ fiy coow suñu papa jooju Abdoul Aziz Mbaye maam Faama, tey la lañ mujjee xëy nañu libéré ko mu dellu këram parce que il a justifié les 152 millions. Man ni bettuma ci moom. Ku xam le vieux Abdoul Aziz Mbaye, c'est un grand intellectuel, un homme droit. Jàpp ma ni danañ ko séddaloo xaalis mu di ko lekk. Wax ji nag bari na pour ñuy wax nañu bañ a aller un peu trop vite en besogne. Wala ñaw xamoon nañ ko suñu xaalis la yóbbu. Déedéet, le procureur général démb, le procureur de la République def na benn sortie.